Mbokku taalibe buñ dajee ñu war di nàmmante, di soññante te Yàlla rek tax. Su ko defee nag fi jamono toll moom, defe naa ne ku la soññ ku la soññul war ngay soññ sa bopp. Ku dul soññ sa bopp, boo xefee mën ngaa xëy yaafus ba yaafus bi sax mën na laa jaaxal, ndax jamono bu naqaree defaru la. Ginnaaw boo defaroo yi, du wut ne da ngay defaru tey rek mooy da ngay jag ba faaw, waaye boo defaroo da ngay war di sàmm sa bopp ba nga xam ne saa buñ la cuqee rek fekk fa defaru bi. Bu loolu amul rek mën ngaa xëy bette. Wala ñu ne as alwarau, te mooy sàmm, dafa am solo lool ci kiy dox ci yoonu Yàlla. Boo seetloo bu gindee ko xasee am, li ci des nag mooy farlu ak pas-pas ak fas yéene nag ci liñ la gindi nga dox jëm ca rek te di ko seetantal ba daj ci loo xam ne sax xëy na bañ lay gindi àgguñ ca. Lu mën a nekk la ndax kenn mënta wax lépp, waaye liñ lay wax kàddu yi lu mu gàtt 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 boo ko liggéeyee mën nga ciy daj di ci daj di ci daj sa diiru dund, te loo ci daj ndollool lay doon. Wala doomu aadama dafa bëri ay ruq-ruqaat yoo xam ne xam gi muy xam boppam mooy tax saa su nekk li war ci fu nekk rek mu di ko matal. Waaye nit dafa yéeme, ni ngay màggee ci saayir dafay tegtale màgg ci baatin rek. Léeg-léeg mu am feeñ ci sa jëmm loo xam ne mosoo yaakaar ne mi ngi ci, waaye màgg mooy tax nga daj ko. Péyu Yàlla bi noonee la mel, ku màggul ci baatin dana am loo xam da nga koy dégg gaay di ko nettali rek, waaye da ngay jàpp ne sax xëy na bokk ci wala du dara wala amul, fekk ne yaa fa àggul. Kon màggug saayir bi kenn yoru ko, Yàllaa ko yor, waaye màggug baatin gi may nañu ci sañ-sañ tuuti ci naka mooy yokk sa pas-pas, yokk sa yitte rek. Su ko defee ngay yëg ndollal ci biir ak ci biti, boo wéetee boo wéetee ko. Sëriñ su matee sëriñ fii la lay branché rek, bu la fa xasee ba branché wàcc na, boo doxee sa bopp boo doxul sa bopp. Te dañ na xar day weesu mbote, xar weesu mbote mooy saa su nekk dañ laa war di féddali, waaye waruñ laa fàttali. Fàttali ki fàtte, waaye féddali nag mooy ki nga xam ne mi ngi ne ñàpp ca la nga ko wonoon. Kooku saa buñ la soññee, ndax soññe mënta ñàkk, waaye ñaari soññee am: soññ koo xam ne daa fàtte ak soññ ku fàttewul. Ku fàtte dañ koy fàttali, waaye ku fàttewul dañ koy féddali nag ndigal. Yàlla baamu na ay yoon, na ngeen jaamu, na ngeen jaamu, na ngeen jaamu. Ku jaamuwul suñ borom dalay soññ ngir nga jaamu te xam ne moo gën ci yow. Koo xam ne yaa ngi jaamu, bu nee jaamu leen day mel ni moomoo kàddu gi, waaye daf lay féddalil na la lii nga nekk moom nga war a nekk, ndax mooy ndigal. Te jaamu Yàlla gi ñu war suñ diggante ak suñ borom la ca war dëgg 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 moom daanaka da nga ci barkeel rek, waaye matal ko yombul. Moo tax saa su nekk góor Yàlla yi daan tuubal seen borom, ndax dañu xam ne Yàlla màgg na màgg goo xam ne baaxee leen baaxe goo xam ne lañ ko war a delloowee njukkal buñ làmbee duñ ko daj. Te loolu feeñ na ci waajur, feeñ na ci sëriñ. Sëriñ fi mu jaar ak yow doo ko fay àq ba mukk, waajur fi mu jaar ak yow it doo ko fay àq ba mukk. Te ñii fi ñu jaar ak yow dara génn ci Yàlla sa borom subhanahu wa taala. Kon kay fi Yàlla jaar ak yow noo koy joxe àq ba du sotti. Mënoo fay waajur, mënoo fay sëriñ ma sëriñ. Kon ndax war ngaa mën a fay Yàlla? Déedéet. Waaye du tee nag di nga jéem sa kem kàttan ci kàttan gim la jox, ci doole dim la jox, ci xel mim la jox, ci alal jim la jox. Yàlla lépp lum la jox da koo soxlawaat. Te nag day mel ni ku ko soxlawul, waaye boo dee nit di nga xam ne delloo ko ci Yàlla moo gën a yey feneen foo koy mën di delloo. Feneen foo ko def nag da ngay sarte sa bopp rek, waaye boo ko dellee ci Yàlla moo lay jural ak tono. Te mënta widd noonu rek bañ a def dara. Bët yi faaw mu xool, nopp yi faaw mu déglu, tànk yi faaw mu dox, xol bi faaw mu yëg, xel mi faaw muy xalaat. Waaye ndax dëppoon naag nag Yàlla mi la ko jox fa mu bëggoon nga ji ko. Wala nag wuti cheikhul murabbi boo xam ne daf lay yar, tàggat la ba jumtukaay yi Yàlla jox la nga mën koo delloo sa borom, te boo ëllëgee mu jural la ngërëm. Mënul ñàkk ku ko deful rek di nga jëfandikoo yooyu jumtukaay yi taxoon loo xam ne taxutoon sa borom jox la ko. Bu la neexee bu la naqaree, mooy jur foof, mooy jur caaxaan, mooy jur mooy Yàlla. Nga xam ne jumtukaay yi la Yàlla jox nga waroon koo sóob ci toolu suñ borom bi, da nga koo caaxaanee ba bu ëllëgee rëccu képp la lay jural. Àdduna ku fi bëgg a yóbbaale ngërëm da nga koy jàppee tool, waaye du barabu noflaay. Am na woy wu am solo bu ci sëñ Bay Jaxate bind, day wax ne kenn ku yeble ciy tool ngir nelaw amul.
Dem leen ca tool ya ngir nekk nekkee fa nelaw rek, loolu xel nangu. Waaw, loolu mooy ñëw ci àddina war fee liggéey lu la jural ngërëm, nga nekk fii nelaw. Te gis nga kii nelaw am na kum tane. Waaw, kii nelaw kim tane mooy kii mooy Yàlla ci biir tool bi. Mooy Yàlla ci biir tool bi nelaw ko gën, ndax nelaw moom mooyoo da ngaa liggéeyut nag, doo góob de, waaye yaa tane kii mooy nag. Soo defee kaw suuf loolu la sang bi daan na wax bu yàgg ne dañoo tooñee ci kaw Yàlla, wàccuñ ci kaw suuf ngir ñu tuub. Nee na kuy tuub tey bàkkaaraat kooku kañ lay am njëggal? Loolu yow da ngaa ñëw nelawoo, waaye da ngaa boole di nelaw ak di moy, ndax nelaw mënta ñàkk. Te nelaw boo ko doon xayma li muy jël ci doomu aadama ci dundam kenn du ko bàyyi xel, waaye kenn xamu nu mu toll. Ku fi dund 80 at, boo xefee 20 at yeeg lu topp ay nelaw la, ay nelaw kese la. Ndax 24 heures yi lu mu gàtt gàtt di nga ci nelaw 5 waxtu wala 4 waxtu wala 6 waxtu, juróom-ñaar, juróom-ñett. Gis na juróom-ñaari waxtu yooyu ngay nelaw bis bu set, boo ko xayma woon bi nga juddoo ba léegi, buñ la ko tegaloon ci sa kanam da ngay waaru ci Yàlla. Ku fi dund 30 at, boo xefee 10 at yi wala lu ko yées tuuti, lépp ay nelaw la. 10 at yi nelaw nga xam da nga ne nemm dara taxaw, taxawaloo daanaloo. Donc waxtu yu néew ya ngay dese nga xam ne nelawoo nag, nga génne ci yi nga xam ne jëmm jee ko moom. Bu la neexee bu la naqaree da nga ko koy jox, da la koy laaj, te laaj bu jàmp la la koy laajee. Bu neexoon Yàlla, jaamu Yàlla noonu lay mel. Ni ngay yittewoo lekk, naan ak leneen ak leneen loo xam ne jëmm jee ko moom te soxla ko, boo ko joxut mu yëgloo la loo xam ne jox koo gën. Yàlla xereñam foo ko natt weesu na ko, te suñ fikra daf ñoo war a yóbbu foofa. Ki def lii bu ko neexoon ñu jaamu ko par force, ni mu def bëgg-bëgg jëmm yii noonu lay def jaamu Yàlla. Waaye su boobaa daanaka doo ci am benn mérite bi, ndax mënoo ci dara def rek, waaye dalay bàyyeeg sa coobare mel ni ku la ko bàyyeewul. Ci la lay mën a taggee, ci la lay mën a sante, ci la lay mën a gërëme, ndax da ngaa am coobare. Moo tax ñu ne ki am di sant moo sut fuuf ki ñàkk di muñ, ndax ki ñàkk moo muñ rek la man. Waaye ki am bu ko neexee beew, mën naa tiitaru, mën naa nangam ak nangam, kooku bu wëlbati koo sant Yàlla gërëm ko, daa am yeneen yu mu mënoon te defu ko. Moo tax sëñ bi ne ki nga xam ne dafa am tey sant moo gën ki nga xam ne dafa ñàkk di muñ, ndax ki ñàkk muñ rek la man. Bu muñul it day ànd ak ñàkk gi gën a sonn donc. Waaye ki am nag kooku mën naa beew, mën naa gis boppam, mën naa wonewu, mën naa nangam ak nangam, waaye mu wëlbatiku nag lim am lépp mu delloo war ko boromam subhanahu wa taala. Moo tax nag jàppee àdduna muy tool boo xam ne luñ fi góobee lu dul ngërëmal Yàlla ngërëma ko gën. Te lii jël ci suñuy waxtu dafa bari lool, lekk ak naan ak yeneen ak yeneen ak yeneen, nelaw ak nangam ak nangam. Léegi nag lu néew li ngay defe, loolu nga war a fàggoo ngërëmal Yàlla. Te loolu bu fekkee sa pas-pas ci ngërëmal Yàlla wér na, day dem ba nelaw mi nga xam ne mënta ñàkk, nelaw boobu sa jaamu Yàlla la yow. Dëgg Sëñ Tuubaa ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu xalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Ndax day dem ba sa nelaw dootul doon neen. Loo ci gis mbir la, loo ci gis rek mbóot la, secret la. Boo ci gisul dara it daanaka jëmm ji nga xam ne mooy tenue de travail bi daa mel ni nga koy fóot rek. Waaw, xam nga ki nga xam ne bu solee tenue da cay liggéey liggéey bu farlu, am ci pas-pas bu wér, kooku bu nekkee ci biir usine bi di fóot yére bi, loolu patron bu ko ca fekkee du ko mere, ndax xam na ne bu ko fóotee ba noppi bu ko solee xolam dana sedd ca moom. Jëmm ji faaw muy dallu, dallu bi muy dallu mooy tax mu mën a xëyaat ci tool bi li. Waaye boo bëggee liggéey continuer da ngay xëy ne nemm rek daal. Daa am nu Yàlla bindee yaram, bu la neexee bu la naqaree faaw nga def ko. Léegi nag boo ko saxalee ci tool bi ci jëf lu baax ak wax lu baax ak nekk ci nangam ak nangam, bay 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 bu rafet, jamono ya ngay réparé jëmm ji nag di ko nettoyer ko defar nangam, loolu ba tey yaa ngi ci biir tool bi, parce que matériel tool bi ngay defar muy jëmm ji, faaw di nga ko toppatoo. Te toppatoo bi nga koy toppatoo dafa war a jàppandalal ruuxu moom mi ci biir tey dëgg dëgg nit, mu mën cee jaaree li ko war diggante ma borom mu mën koo matal. Jëmm loolu képp lañ koy dee, tëni la rek boo xam ne daa am ku nekk ci biiram, moo tax lu muy yëngu mu mën koo yëngu. Waaye ki ci biir mooy courant bi, bu ne woon kamaj ventilateur bi ni muy taxawee, bu ruuxu génnoon ni muy taxawee moo raw. Ndax ventilateur bu taxawee sax weñ ya ca des mën na laa jariñ dara, waaye ruuxu bu ne woon nemm boo ko fa bàyyee te suuli woo ko da lay lëjël, ak loo ko bëgg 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 ak ku mën a doon lëjël witt la lay def. Bu yàggee mu génnee xet goo xam ne da nga xam ne suura ca war wala lakk rek ci ña nga xam ne loolay seen aada. Benn waajur mos na ci waxtaan ak koo xam ne ñoom seen aada lakk la, muy yéemu ci lakk gi ndax suñu réew mi baaxoowu ñoo lakk te lislaam sax lakk loowu. Waaw, mu ne ko ñun dañuy lakk, mu ne ko yéen nu ngeen def, mu ne ko ñun dañuy suur.
Yéen ni ñuy def moo gën a moo ëpp yërmande. Moom gannaaw lee mooy aadaam, mu ne ko moo ne sorewut bi. Mu ne ko lu tax nga ne sorewut? Mu ne ko ndax mos ngeen a suul toog 40 fan ñëw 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 wàq xool lu ngeen di gis? Mu ne ko déedéet, loolu duñ ko def. Mu ne ko sorewut de. Jëmm ruu a ko sagal rek, waaye jëmm daanaka du dara. Waaye fi mu ne ruu da koy sagal rek mu jël place am. Ko defee nit jaawale boppam ak ruuxu, di dawal jëmm ji suba ngoon di ko bërti bërti goo xam ne kéemaan la, te li muy yëngu yëpp ci jëmm ji lay delluwaat. Mi ngi mel ni ngay nekk ci tool bi bay di nangam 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 nangam, loo pare ci tool bi lekkaat ko, def ko ci tëni bi, fàtte sa bopp yow, doo ci lekk, doo ci naan, doo ci sangu, doo ci faju. Tëni bi nga sol képp nag moom ngay liggéeyal ci tool bi. Loolu xel nangu ko. Te xam nga lu ko mën a jur mooy jaawale sa bopp ak tëni bi rek. Waaye nit bëgg na boppam bëgg goo xam ne lu mu am boppam la ko gën a yéene. Wolof sax wax na ko, muy wax bu siiw tey wax bu bon nag, sama bopp ma la gënal du bañ naa la, mën naa laa rey, mën naa laa saaga, mën nañ maa nar a jam ma puus nga ñu jam la yow, wala naa lu ne mën nga koo def ngir lan? Sama bopp ma la gënal du bañ naa. Loolu nag du lislaam. Yonent bi dane woon kenn ci yéen gëmam du wér te li mu bëggal boppam bëggalu ko morom. Li nga bëggal sa bopp loolu ngay bëggal sa morom. Ak taalibe sax bu la raxee daanaka lor buy ñëw ci sa bopp nga koy yéene. Sëñ Tuubaa daan na ko wax, wax na ko ci nëf ju nee na inna axaakal xaq man yasa maak. Waaw, ki nga xam ne dafay jëf ànd ak yow, loo nekk mu nekk ci ak yow, ki mooy sa xarit piir. Wa man isa raybu zaman sadaak satat fika chamlu li yajmaak. Boo demoon ba tasaaroo jaaxle, lu mu am dañu ko dajale ba yow na nga tasaaroo woon nga fexe ba dajaloo. Waaw, man yuxfi nafsahu li yan faak, man yadru nafsahu li yan faak, ñu ngo koo xam ne dafay lor boppam ngir yow nga jariñ. Xam nga loolu wute naag lool sama bopp ma la gën a du bañ naa la. Yow da ngay lor sa bopp yow, te ak a jafe ci réew mi. Mi ngi mel ni ngeen dugg super rek, boo duggee super wala transport en commun yi, fi nga xam ne naaj bi dafay ñëw, kenn du fa xalaata toog. Maanaam boo duggee ci super bi feesagul, fi naaj bi jaar dugg ci palanteeru super bi, loolu daan naa ko seetlu bu yàgg. Kenn du fa toog, nit day ñëw ba toog ci kër gi fi mu nekk mu toog fa, yow boo ñëwee mu xajal la. Ma ne ah lii de du ak taalibe. Dañ ne da ngay lor sa bopp ngir sa morom jariñu. Fa nga waroon a toog yow dóoral sa bopp ci naaj bi ngir Yàlla. Keneen kay ñëw muy doomu aadama boo wekk fonk ko nga gën koo bëgg sa bopp, moom mu toog ci kër gi. Gis nga diiru lim toog ci kër gi, yow boo bëggee loolu, bu dee sa bëgg Yàlla wér na, day mel ni yaa toog ci kër gi, naaj bi doo ko yëg, wallaay doo ko yëg. Waaye gis nga baax boobu daanaka moom xewi na, moom xewi na. Waaye nag bu tasawuf nekkee ci yow, daanaka da lay jural cofeel ci jaami Yàlla yi ba nga xam ne kéemaan la. Loolu mooy tax dimbalante jàppandal, bëggante jàppandal. Su ko defee ku ne yéene sa morom jàmm jàppandal. Te lislaam képp ku noppi ci yow fii la jëm ak yow. Waaye malheureusement lislaam moom daanaka ci julli ak woor yi la ñuy gën a soñ, julli leen, woor leen, nangam leen. Waaye jikko yi nga xam ne moom la war a def ci ñun ci ak defaru, loolu moom ku ko soxla daanaka ci suufiyanke yi nga koy fekk. Woyof gu mat sëkk, waaw, ragal Yàlla gu mat sëkk, waaw, bëgg jëmmi doomu aadama, bëgg goo xam ne Yàlla ji ngay gis ci moom képp a tax, te du yem ci doomu aadama yi kese, waaye mbooleem bindeef yi. Ndax gindeeku goog gindeeku ci ne lu Yàlla dañ muy neen, wax ju woyof la, waaye wax la joo xam ne képp ku ko yëg te di ko dund, koo fi mereeka mu lay jaral yenn yoo xam ne kenn xamul lan la du am, ndax Yàlla ngay jëflanteeg ci mbooleem bindeef yi. Damay faral di wax ne xaam dafay jëflanteeg ñu bari, di jëflanteeg ñu wuute ndax réere Yàlla. Waaye aarif bi gindeeku ci Yàlla moom kenn képp lay jëflanteel, waaye melo yi muy jëflanteeg moom ñoo bokkul, melo yee bari, waaye ki melowoo melo yi kenn képp la, muy sa borom subhanahu wa taala. Su ko defee nag Yàlla li war sa digganteeg moom ci mbooleem melo yi muy jëflanteeg yow mooy worma, worma rek ci waajur wi, ci xarit yi, ci mbokk taalibe yi, ci sëriñ bi, ci lépp lu mën a doon. Su ko defee worma yi nag moom ngay fexe ba yeewu xàmmee saa su nekk nu muy tollool. Worma bi ngay jox sëriñ bi, boo ko bëggee jox koo xam ne ci mbedd mi ngeen dajal, sottiwul, boo sukkee raa mu jaaxle, parce que du foofa. Loolu moo tax baqaaw am solo. Lenn lu ci nekk nga teg ko place am, xam noo ciy wutee sa ngërëmal borom. Boo jaawalee yu bokk rek kii man la, mi ngi mel ni nga war a lekk dugal ci gémmiñ ngi dugal ci nopp bi, coono lay jural. Xàmmee dafa am solo. Moo tax ñu ne cheikhul murabbi saa su nekk da nga koy jege, mu lay tegtal li lay jariñ. Waaye sa xelum bopp bu doyoon jaru ngay wuti sëriñ. Te pays Yàlla bi dafa doy waar, ni muy defaree nit noonu la ko mën a yàqee ba mu yàqu yaxeet, noonu la ko mën a defaree ba mu yegg ca daytalu defaru. Waaye faaw di nga jege kilifa bi, di waxtaan ak moom, mu lay teg ci yoon. Boo amee jàngoro joo xam ne jommal na la sax, waxu ko docteur. Boo ko nëbbee sa jàngoro, kan lay faju? Ak kasa faju di.
Waaye boo ko jóoree ne ko lii jommal na ma ci pays bi nangam nangam ci loo xam ne góor Yàlla daan nañ ko def tëna ma, mën na laa tegtal loo xam ne kat boo ko jëfandikoo ak lu mu mën a doon jumtukaay lay doon bu lay jàppandalal lool. Ngir lan? Sa bay ci tool bi di gën di rafet, di gën di baax. Moo tax Cheikhu Murabbi du caaxaan te du wut ne ku Yàlla bind am na ko, Yàllaa koy baaxee ku mu soob. Soob nañu, soob na ko nag ngir ñun ñu am ko. Ci des nag mooy ki nga xam ne am na ku koy guide, guide boo xam ne moo koy won ne ko tool bi fii nga war a jaar, nii nga war a defee, te guide bi moom pare na pour won ko lépp. Kooku bokkul ak ki amul guide ci tool bi, bokkul. Nga bu yàggul rek Sëñ Tuubaa nee na ku fi fekkul yonent bu ko teg ci yoon sax risaalaam agsiwul ci yow, kooku doo dem sawara, laxaraaf nga jëm. Ndax bu la Yàlla nee lu tax nangam nangam, mën nga ne ko ah man kat kenn yeddu ma, kenn waaru ma. Waaye kiñ yedd waar ko, jubbanti ko, gindi ko sax, kooku moom ah du am lay. Kooku bay bay bu rafet rek, góob ngóob mu rafet, te mooy ngóob gi lay jural ngërëmal Yàlla, lii képp ko wax. Yàlla ñu ko Yàlla jàppandalal bu baax. Ci jamono bu doy waar nag la ñu dalee, bu doyoo doy waar la. Ci Yàlla defal tawfeex ngay gëstu, moo xam information la ak ci jamono toll ak pas-pasu yàqkat yeeg, da nga xam ne ku fi rawale sa pas-pas moom jàmbaar dëgg la. Te yéen saa sax waxoon na ko ci addis, nee na jamono ngi ñëw joo xam ne yor lislaam di ko dund ni mu waree dafay mel ni ku yor xal bu tàng jër, te xal bu tàng bu dee mooy sa paas bi lay jàlle yow man xiyam doo ko sànni. Moom lu mu lakk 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 nga téye rek te Yàlla rek tax. Bu yàggee dana woyof toy ci yow, ndax di nga xam ne li nga yor moo gën lu dul moom. Cheikh Moussa daan na ko ku yorul li ngeen yor, li ngeen yor a gën lam yor. Li ngeen yor nag la wax, ku yorul li ngeen yor, li ngeen yor moo gën lam yor. Waxul ne yéen a gën ku dul yéen. Waaw, li nga yor day am fooy jaar ak moom ba ku dul yow nga mën koo gën. Waaye yor mbir mi rek yaakaar ne ku dul yow yaa ko gën, te fekk ne fi nga war a jaar ak li nga yor jaaragoo fa, àggagoo fa. Li nga yor a baax waaye yow baaxagoo. Waaye li nga yor nag boo ko téye téye bu rafet dana la baaxal. Bu la baaxalee yittewoo koo gën sax du la tax a jóg, du la tax a jóg. Yow moom ki nga doon tey nga fexe ba ka ngay doon suba gën ko fuuf moo lay gën a nga nekk di gën a lante gaay, te gaay yi ngay gën a lante nekkuñu fi, yaay ki fi ne. Boo jàppee ne ñi ngi fi rek daanaka li nga yor yow xamoo ko sax. Moo tax tasawuf ñi muy defaree doomu aadama beneen beneen mbir la. Da lay dàq dàq sa morom, te nga nekk fi sa morom nekk fi, mbon boo gis moo ko jur. Ñoom rëy ak kañaan ak soxor ak dëdduwanteeg iñaanante, yooyu yëpp li koy jur mooy nga nekk fee gaay yi rek. Waaye boo fi jógee gaay yi jóge fi, wax dëgg Yàlla yooyu yëpp moom du am. En Cheikh Fall biñ naan ko amoo bopp, waaw amoo bopp, topp sëñ Bàmba mii rek amoo bopp. Mooy leen yéexee a doom bisa ngi ñëw boo xam ne ku am bopp yenu. Wax dëgg Yàlla ku am bopp ñu yen la de. Mooy nekk fi rek, boo fi nekkee daal moom dóoranteeg saagante xasante lu ne xaj na fi. Waaye boo fi jógee ah kuy yen fu muy ku muy yen newoo fi di. Te loolu mooy dëgg dëgg gindi. Kon nag Yàlla na Yàlla gindil boppam te saxal ñu ci loolee mu gindi ba lépp luñ jëfe ko wax mu dëppoo ak moom. Sang bi Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Saa bu ñu gestoo rek gis ñu ca la nga xam ne moom la bëgg di ñu gis, gisee ñu itam ca na nga xamee ne noonu la bëggee di ñu gisee, ci soppante, wóoluwante, dimbalante te jëm Yàlla képp tax. Loolu lu sotti ci kaw suuf loolu ko sottal. Dafa am ñaar ñoo xam ne dañ doon sëy ñëw ci Sëñ Tuubaa, biñ siyaaree ba noppi bëkk néeg bi sëgg ci nopp sëriñ bi ne ko ñoom ñaar de dañuy sëy, ma bëggoon nga ñaanal leen ñu juboo. Sëñ Tuubaa ni ko balaa ma leen di ñaanal ñu juboo danga may wax ma ñaanal leen ñu jub ba noppi soo koy juboo, ndax yàq goo gis ci kaw suuf ñaar ñu juboo te jubuñu ñoo ko sooke. Dégg nga wax ji. Te nag jamono biñ toll ñoo xam ne dañoo jubadi te juboo moo gën a bari ñu jub te juboo. Fi mu ne ay mbokk jullitu Sénégal yi boo seetloo ay groupe bu tijaan bu ñu toogoon ci groupe bu murit toog, groupe bu laaye nag Yàlla nangam, boo xefee ci jëwante la ñuy nekk, ci ab set laag keneen ab nangam laag nangam nangam. Te ñoom ñooñ gis nga buñ lëkkaloo woon luñ bëgg a sottal ci réew mi sottal ko. Kéemaanu Sénégal ak lu ko tardé ci lu bare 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 foofu sax jarul ñu fay dugg. Ñàkk juboo googu seen biir ñoom ca la bokk. Yàlla xam na ko. Ba yu baree bari da nga koy xool mu lay metti loo ci mën dara, ndax ñi ko war a saafara waaju sax ngir saafara ko, te ñoom it tayal nañ ci tayal goo xam ne boo ne woon Sénégalais yi kaay leen ñu fexe ba assemblée président de la république nangam ak nangam nekk jullit doxal l'islam, suñu école yi ñu fay jàngale mag ñu baax ñi nangam ak nangam ak nangam, jullit ñi lay njëkk a wax ne la yaa ngi bëgg a sóobu loo xam ne soo nekk dañ laa tayalloo ci mbiri àddina ba nga xam ne kéemaan la. Li ñu lay wax rek mooy alaxira rek, moom daal na alaxira baax, te alaxira mi ngi baaxee ci àddina.
Faw àddina da nga ci am pas-pas ci defar ko, ci liggéeyal fi Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan jiite guerre yi, waaye moo daan nekk ki nga xam ne ku nooy la ci ay soxnaam, ku nooy la ci waa këram, nangam ak nangam. Bu jàngale jotee mooy jàngale, mooy jiite ci jàkka ji. Kii dafa amoon farlu. Fi ne boo seetloo lislaam li ñu lay jàngal mooy boo wirdee wirdu sàngam, boo nangam nangamee, boo mbiri àllaaxira kese kese kese, mbiri àdduna moom daanaka da nga ci xaw a tayal. Moo ne xoolu nitu Yàlla yi. Cheikh Moussa càmbaral mbiram, nee na dunda da koo xaaj, daane sëriñ Tuubaa moo ma ci doy, liggéey mbay moo ma ci doy, jaamu Yàlla baatub laa ilaaha illallaah. Kon bàyyi na xel àdduna ak investir fi loo xam ne dafay jeexital ci mbiri àllaaxira. Waaye boo seetloo jullit réew moom féewaloo daanaka ci lañ gën a, ba dañ koy xasee jullit ñi sax ne jullit ñi daanaka ci lenn lañ dëppoo, mooy ci bañ a dëppoo. Waaw, ci bañ a dëppoo lañ dëppoo. Te fekk ne buñ dëppoo woon lu baree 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 bare ci wàllu saafara ci àdduna bor naa mooy ne gis nga jamono ji lii xew muy coronavirus bi, jullit yi fuñ ci toll, yan iftaax ngay dégg ci imaamu jullit yi ñuy waxtaan ci corona be Covid bi, yéeféer yi rek la ñuy déglu. Mel ni yéeféer yi moom ñoo war di doxal ci àddina, te loolu tey la xew. L'islam duggoon na ba biir Espagne, am fa doole, moom fa lu bari. Ñu xëy nag di nguuru toppe àddina ba xëy yëf yi di delluwaat di delluwaat ba fi ne l'islam boo bëggoon a xool kilifa gi ko ŋànk di amirul mu'minin tey doo ko gis. Xëy na sax loolu ndollal la, ndax bu doon am na njiit boo xam ne ñun ñëpp moom la ñuy déglu, saay saay si mën nañ koo infiltrer ba muy influencer mbooloo mbooloo mi. Waaye fi ne l'islam boo ko bëggoon a rey, koy rey amoo ko. Loolu day mel ni lu wàññeeku la, waaye sax ak cant la, ndax yéeféer yi saay saay nañ saay saay boo xam ne bu doon am na koo xam ne moom mooy figure emblématique bi, danañ fexe ba rax ko. Buñ ko raxee jox ko poson boo xam ne mën naa jeexital ci mboolem jullit ci àdduna. Yàlla suñu borom mel ne ni loolu lay bañ na. Waaw, moo tax kenn ku ne fexe defar sa pas-pas daal, kilifa gi la Yàlla dénk te Yàlla def tawféex mu mat dëggi dëggi kilifa, ànd bi nga ànd ak moom fexeel ba mu jeexital ci sa dundin rek. Waaw, sëñ Malick Basin ci daan wax ne buñ ñee ñi baax ñu tuuti lañ, nee na yow fexeel ba bokk ca de. Waaye bokk goo naan diw demal duggi demal duggi, ah dugg kooka du la jariñ, sa dugg bopp gi moo lay jariñ. Boo duggee ba noppi na koo mën a yóbbaale yóbbaale, tàmbalee ko ci sa bopp ak sa njabootu bopp, sa ku la jege ak nangam ak nangam. Ku dugg baax na, ku duggul yow yaa nga ca biir rek, te fexeel ba bul génnaat. Lii mooy li am solo. Kon ñu ngi jégalu bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.